Yàlla Tijaani, daw leen toppi Barhama, ba léegi ngeen mel ni Birsiisan wa Balaama. Balaama daa xool di seen kursi yu mbaate aras, Birsiisa daa xool di jànloog Yàlla awaama. Te bañ amut ab sëriñ, seytaane rekki na leen. Iblisa rek, seytaane rekki na imaanan wa ixsaana. Kama salil kël bi day yalkat la téere bi wax. Auzu billahi kuy dingal li Barhama. Xamaana kuy woote yor ngiram ca gaa ñëwe yoon di xaddamal te dëggul baaraami Barhama. Xamaana kuy woote ak xut boo ki taalifi wéy te boo yëree taalifam muy ndaw fa Barhama. Wii waxtu moo fi Abul Abbaasi Ahmadu May jëlat maratibuhu zuru li Barhama. Raayay tariqatu Tijaani dëppoo na ko tey, demoo ko fi yor. Raayay tariqatu Tijaani demoo ko fi yor. Ku weddi laaj Kaashiful Albaasi Barhama. Téeréem ba lompal na way taalif yu njëkk yo woon, yuñ dikke woon yër ko jébbal ngir ma Barhama. Moo xam tariqatu Tijaani te moo ko fi xaw. Laaj leen ko chartiya, ñaan leen wirdo Barhama. Taalif na téere yu weexal yooni cheikhu bu wér. Ku leen yëroon danga naan, danga naa jaaraama ba jaaraama. Taalif na téere yu weexal yooni cheikhu bu wér. Ku réere yoon wa danga jaarul fa Barhama. Taalif na téere yu weexal yooni cheikhu bu wér. Ku réere yoon wa danga jaarul fa Barhama. Taalif na téere yu weexal yooni tarbiya ak tariqatul Mustafa Muxtaari Barhama. Taalif na téere yu jommal ñooñ shariatu, jommal ñooñ xaqiqatu, jommal mbokki Barhama. Moo xam shariatu, boole xam xaqiqatu, booleeg sirru sirrin mi siiwal Sidi Barhama. Moo raw Gazaliyu fi sirrin wa jadwalihi, fala yubaara bi Ibrahima Barhama. Ngir day waney mbóot di def xarbaax bi xalwatihi fi dafci wal jalbi bil asraari Barhama. Moo raw Junaydiyu fi ilmi tasawufi, raw Nu'maana fi lfardi wal xadiisi Barhama.
Allahu akbar, allahu akbar.
Moo raw Sanusiyu fi tawxiidi, maa la ko wax. Moo raw Suyuutiyu fi tafsiri Barhama. Day tarbiyaay gaay, di tafsiiral, di leen joxi tur, di xaddamal tey xamal daaraam ya Barhama. Moo xam fasaaxatu, mooy saxbaanu, moo mën a wéy, moo donnu Kaaban wa Xassaanan li Barhama. Moo raw Abal Laysi fil quraani, daana durus, baay baa ko jàngal ba muy ndaw, raw na Barhama. Day bind kaamil di jébbal baay ba mbaati magam. Ca ak ndawam la rawoon maasam nga Barhama. Mooy Siibawayhi bi ilmi naxwi, moo di Omar, waa Kuufa ak Basra ñooy Suudaani Barhama. Mooy Qaasimun wabnu Dinaarin furuu laman du yër sara fóore yii duñ sóoru Barhama.
Duñ sóoru Barhama de.
Kum yar nga raw say moroom, kum samp may la jabar, ku weddi laajal Aliyu Siise Barhama. Ilmul bayaani ma al badii moo ko jogoo, wa lugatul arabi al fusxa li Barhama. Ilmu nujumi wa ilmu ramli moo ko fi xam. Ilmu dirayati laa gis man fa Barhama. Xam nag wilaayatu, xam nag wilaaya te xam nag may, tabax na juma, xaj Màkka, dem Tayba, neel eskay li Barhama.
Eskay li Barhama.
30 at ci la xam, 30,000 yurung, sancag Madinatu Kawlax naa ko Barhama. Mooy saaxibul fatxi wal irfaani, mastëgëlam borom basiratu baangee Sidi Barhama. Tabaarakallahu, Yàllaay def te moo ko fi def, taajul karamaati baangeeg Sidi Barhama. Yàllaa ko wubbil ci barkeb Cheikhu Ahmad Tijaanin fuyudaati rabbaanin li Barhama. Taaju tariqati Tijaani dëppoo na ko tey. Fil garbi Yàllaa ko jagleel Sidi Barhama. Shamsul Maarif la, moo dib jant, fenk na tey, leeral na xaskan wi daa leeral fa Barhama.
Ndaw leer ci kaw leer. Ba leer ak Sidi Ibra soso ci leeri Alxaaji Abdillahi Barhama. Yëgal ne mooy doomi Abdillahi waarisihi xarfan bi xarfin li lay taxsiisi Barhama. Wa ummuhu bintu Ibrahima Aichatun siddiqatun, xam na ay ndam, jur na Barhama. Yaay Astu wàcc na bii yaaram sàggan du ko jur. De mooy donoy Cheikhu Tijaanin ka Barhama. Tabaarakallahu ma haada bi muktasabin, ndom ak ngëneel gang ci tànkab Sidi Barhama. Àllam la tey mooy xalilullahi, ñépp a ko xam. Gànnaar gànnaar a ngay ñëw di raamal Sidi Barhama. Waa Makka ak Merinaak Faas ak Sherifu Minan, Kees ak Ndakaaru, Kees ak Ndakaaroo ngi ki Ndar ñëw nañ fa Barhama. Kajoor, Bawal, Saalum ak Waalo ki Fuuta Jalon, Banjul, Baqaay, Kokki, Tiijaan yaa ngi fa Barhama. Ku weddi laajal ma kañ naan Cheikhu Fay alaman, aalim la, allam la, moo fay Sidi Barhama. Ngan ngam defal Sidi Ibrahima, bët matu masu koo gis, nopp déggul ko, moo gëm Sidi Barhama. Jazaahu rabbul wara xayran bila adadin, te dolli koy may yu ful yem xam fa Barhama. Ma lim fi tuuti ci ay taalif, wesar ak i wéy yooyu Sidi Ibra ko taalif Sidi Barhama. Xam naa ci kaashifu albaasin wa jaamiu asraarin, ku leen yër na maalum xatta Barhama. Taalif na téere yu weexal yu taalif na téere yu ñuy wax foofu ruuxu adab, téere xikam la bu jommal naari Barhama. Ba tey limal tiibu anfaasin, dalal na xelam, mooy tagg Cheikhu Abul Abbaasi Barhama. Nuurul Basar moo ko taalif, kenn gisul lu nu mel. Nuurul Basar moo ko taalif, kenn gisul bu nu mel. Di tagg njool Màkka, waaye jaaraama Barhama. Xamrun xalaalun wa taysirun, demoo ko wolef. Rawdul muhibbina moo leen raw fa Barhama. Alfaydu wa sirru moo leen def wesar ak i way li mawlidil Mustafa moo sopp Barhama. Bul fàtte tuxfatu atfaalin, ku gis newedam day xamle la araba wa tasrifa Barhama. Gannaaw ga taalif na ruuxul xibbi, ruux du yaram, di tagg xutbul baraaya nicma Barhama. Bul fàtte tabsiratul anaami moo ko defar, mooy téere bay xamle Yàllaak Sidi Barhama. Ku bëgg a xam Yàlla ak yónneen te doo tugalam fi sirri wal jahri, soobul yooni Barhama. Ku bëgg a xam Yàlla ak yónneen te doo tugalam fi sirri wal jahri, soobul yooni Barhama. Ku soobu yoonam, ku soobu yoon wa te def majzuub te fonku sikar ba jeex ci Yàlla, di faanin jeex ci Barhama, yaral ilaha bi aynil qalbi batinatan. Te boo gëmul lii, yëral taalifu Barhama. Lii doy na kuy wax a wax, lii doy na kuy xam a xam. Bul weddi, bul suxlu, bul dingat li Barhama. Xanaa yëgoo ne xadiisul Mustafa dafa noon bu kenn linkaar ku génnul ngër ya Barhama. Ngërëm yi nag 310 laak fukk ak lu tofal. Ku leen xamul waruloo dingat li Barhama, te kenn xamul leen lu may njol Màkka ak ña ko dar, te ngëri baatin ya ñoo ful yooy fa Barhama. Te Yàlla ne sàkk naa maftuuxu yooyu duñu xaw ci menn ngir yi ñi naa ñooy maasi Barhama. Te xawlu naa waaju baax day mel ni Ahmadu Zey magam janaa sama mbir jox naa ko Barhama. Lahu fadailu laa tuxsa bi kaaxidatin, rëyul xañaanut te réerul, xam na Barhama. Lahu makaarimu axlaaqin muhazabatun, yoo xam ne moo ko jagoo mook Sidi Barhama. Xilmun xayaaun Xilmun xayaaun wa juudun summa maarifatun, lewet tabe, lewet tabe.
Xam xam-xam.
Te xam xam-xam ni Barhama, wa xusnul xuluqin wa aadaabin kaza waraun, moo yor jikkoy gaaña ulul azmi Barhama, sabrun wa shukrun wa bahjatun wa makrumatun, moo taaru, moo taawu, moo man ngan ni Barhama, moo taaru, moo taawu, moo man ngan ni Barhama. Ataala umri bi arzaqin wa umrahuma rabbul wara, ak julit buy wax ne Barhama. Astaghfirullaha ànd ak laa ilaha ju mat, booleeg salaatun ala almuxtaari Barhama, salaatu rabbi maa taslimi bilkurama ala alladi saada birsiisan wa bal'aama. Allahuma salli ala sayyidina.